El Malick Ndiaye nag moo waral sa coow li moom.
Waaye El Malick Ndiaye moom dama ko ne nañ ko rek ca pale ba, ndax daa déggoog Ousmane, moom lañ takkaloon bracelet ba. Bu ma ko gisee damay jooy ba dee, ma ne ko lii noog jaam bu jógee Mali, ay lii kenn mësu ko fi woon a gisati ca maam ya ba nëgë ni lay Macky Sall yaa nekk jël doomi jàmb ji di ko takkal ab bracelet, doomam yi di ko laaj papa lii lu mu doon, waaye li nguur jaru ko. Nguur rek man jaraluma lii, nguur day jeex. Ca tey jii bu fi defoon lu baax, bu wàccee day toog fee ca këram nga ca Fatick, denda gaaraso Dakar ba. Tabax na ko ba mu rafet, foofee leex nongu taalu botoom di ñëw di seet si Ousmane, di seet si Jomaay. Ñu koy jox ñaari escorte muy ñibbi di lekk ceebam nu ko neexee, mbaa mu dëkk meer muusam googu. Waaw, waaye tey jii muy déggal ñii nga xam ne baaxuñu guddi baaxuñu bëccëg, jaxase nañ ko réew mi, yàq nañ boppam ba mu dugg ci guute goo xam ne xamul kañ la ciy génn. Jaaxal na ma man. Ousmane nag gor la, impôt domaine lekku fa franc Mali, ñu raje ko, ma jooy nay waay gone gi jàng qualifié ba dugg fi nawleem yi nekk, ñu génne ko. Ousmane di góorgóorlu di ñàpp di ñàpp di ñàpp ba ak seeti ca député ga. Keroog bañ koy génne gendarme ya, 2 fan yoo xam ne mënumaa lekk. Bu may jeneeree nañ ko doon def ca assemblée ba, bëgguma dara. Te Yàlla nee na muñal, man kun fa yàkkoon maa moom li may def ca danaa defal Ousmane lu ko neex. Assemblée boobee ñu ko fa doon génnee, bu heure ba jotee, dat ba dafa jotagut, waaye bu dat bi jotee Ousmane dana ko yilif. Ku ko fa doon génnee da nga ne mu tëj sa gimiñ ca doo wax. Tey loolu la Yàlla def, ña ko doon génnee tey ñoo nga toog ca biir assemblée. Yàlla dafa man, ndax bu leen ca boolewul woon du nu mën a toog ca jataay ba, mais ñoo nga ca biir jataay ba di xool lañ defoon Ousmane Sonko. Bu fekkee ne ñoo ngi esprit loola, ma xam ne nit lañu, mais bu nu oublier loolu, ma xam ne ñii ay dof lañu.
Ayca, ñu ngi fii ci biir Touba Mbacké, yaa Astu ji Astu li muy maam national. Waaw, moom la ñu dalal tey. Yaa jeey, dañuy tàggatoo. Dama bëgg nga jël micro bi, jàkkaarloog sénégalais yi, weccoog ñoom ay kàddu. Waaye laataa loolu, dafay mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak Ousmane Sonko, mu ngi lay seetaan, ngeen janoo yéen ñaar. Boo jàkkaarloo woon ak Ousmane, mu toog nga toog, yan kàddu nga koy yeggee?
Ousmane bam ne ma naam. Ma ne ko Ousmane bam ne naam, ma ne ko sëñ Abdou Mbacke daw na ndax sa jëmm ji, Imsi Ñas daw na ngir sa jëmm ji, kilifa yu bari daw nañ ngir sa jëmm ji, ndax bëgg gun la bëgg te amuñu moyen bu nu toog ci Sénégal, ndax buñ ko fi waxee ñu rey leen.
Yëkkatil micro bi.
Man mii sax xale yi ma bëgg rek na kon tey tëdd naa ca kaso ba, commissaire yeeg police yi ma yërëm rek, ndax dañ maa tegub dof rek, dañ maa tegoon ku yembadi rek. Waaw, ndax la ma daan sol yu yembadi sagar yooyu rek laa daan limboo, bëgg bañ ñu ba jàpp ma rek, mu mel ni ku jógee rafet ni dem mbaaw. Waaw, boobu ses boobu trans laa tegoon mayit musóor géeg yi fii dara du ci bokk. Bu ko defee ñu ne kii li muy wax dara ñuru ko ci, ab dof la, ab dof ku ko yóbbu. Foofu laa taxawoon. Li ma bëgg nag, boo jàkkaar nga jàkkaarloog Sénégal yi, ubbi sa xel mi, ubbi sa bopp bi, yaag Diomaye Faye ak El Malick Ndiaye, gunge leen Sénégal yi ba nu ñemee fa ñu jëm, ndax danoo ragaloon. Te Sénégal yi jàppale nañ la, wax naa ko maintes fois, jàppale nañ la ak doole, diaspora bi jàppale la. Diaspora bi nee nañu woto yooyu ñuy bëgg di dugal seen mbokk yi di ci jël woto yu yàqu yooyu ngay wax, yooyu ngeen di wax daa yàqu. Woto yooyu ñooy daw France. Kon buñ ko mënee indi fii ngeen bañ, nee nañ moom loolu du leen arrangé. Dimbale leen seen mbokk yi nekk ci Sénégal, ñu may leen ay woto. Loolu nag defal leen ko Ousmane. Gone yi dañoo xeex a xeex, saaga saaga wan saaga yu mag ya nag ñoo nga Europe, saagakat yu mag ya. Macky Sall rangale lee seen passeport ya yépp la récupérer seen passe yoo teg ko ci aéroport Diass bi. Balaa Diass sax teg na ko fële, teg na ko ci bales kii ah bu fa teg na ko fële.
Blaise Diagne.
Blaise Diagne foofu la ko teg, di leen xaar ba ni mu toxoo Diass. Xale yooyu yëpp mu di leen xaar te yaa tax dañ ne lam saf ka ko macca ko xam. Xale yi moom jaraloon ngeen leen nga ñu bàyyi Sénégal, parce que bu ñuy ñëw rek Macky denc leen. Kon loolee itam nga am xel nga jàppale leen. Kon ne diaspora bi jàppale leen Ousmane yaag Jomaay. Bu ngeen toogee xorom lan ci de, ak ñu ci am xorom cin bu amul xorom togg ga du neex.
Sénégal xorom nanu, def nañ ci géej bi, def ci yéet ji ba mu saf, waaye itam kel-kel yi ja mu war a sep ba sàb ba diaspora bee ko yore. Dimbale leen. Dégg naa ñuy ñaxtu di wax wato yi rek lañ bëgg, ñun sox teguñu la dara, wato yi rek lañ bëgg ñu dugg fii ñu jox ko suñ parents yi. Loola dimbale leen ci. Ah, ki ko fi defoon baaxut, moins de 7 ans, moins de 8 ans ñii loolu lan la? Mali gi gis nga tubaarkàlla woto yooyu la ñuy dawal. Boo demee Gambie gi ñu koy jënd, woto yooyu la ñuy dawal. Boo demee Mauritanie gi woto yooyu la ñuy dawal. Bénin woto yooyu la ñuy dawal. Côte d'Ivoire woto yooyu la ñuy dawal. Sénégal bañ ko nangu pour lan? Côte d'Ivoire a dàq Sénégal mille fois te dañ koy nangu. Mali di ko nangu, Mauritanie gii di ko nangu. Ca Mauritanie gi demaa, Mauritanie rafet na, Mauritanie gu njëkk ga ak gii du benn de. Boo fa duggee dama ne dafa mel ni Maroc, estinu Maroc la Mauritanie jël. Boo fa demee sax da ngay defee ne Maroc la. Moo du gis nga ko ban àndee ci seen biir dëkk ba comme Maroc, ñoo ngi liggéey ñoom itam. Loolee la ñu bañ nga def ko, liggéey dëkk bi mu rafet, gone yi topp la yaag Jomaay. Loolu la ñu bañ, moo tax ñuy ne ci télé yeeg lu ne di wax. Bu leen fatt leen seen nopp yi saañ ko ca defar réew mi, ñëpp jóg ànd ak yéen. Man 50 ngeen wax, ma teg ci 10 muy 60. Ousmane nga am 110 fekk dee naa. Jomaay nga am 100, El Malick Ndiaye am 90 ak Ngagne Demba Touré. Ñoom ku yéeg wàcc sa moroom yéeg ba ñi ci bokkoon ñëpp xubbi daas, ñi bokkoon ci kii bi parti PDS yëpp xubbi daas.
Pastef.
Parce déedéet, Pastef dañuy gudd fan. Ñi bokk ci PDS laa wax.
APR.
APR ak PDS fekk ñëpp màggat nañ ba dem seenu yoon. Waaw, du ko defee nag ngeen di ko di réew mi ba seen doom yi ndaw yi ak gone yi juddu nii jël réew mi yor ko. Loolu laa wax, def leen ko. Bala maa dee ñu wax aéroport bi daa rafet, ma ne yéen nag oo tot tot tot, xanaa yéen aéroport bi dof bii. Aéroport boo demee fii nga xam ne boo tegee sa tànk, sa benn tànk baa ngi ci biir avion ba. Ngeen di wax ma kii defar na aéroport bi, kii ba train bi fu muy jaar mu nga nee ne wëllu mel ne sabar go tas. Ah, booba dem nga demoo Istanbul, boo wàccee aéroport Espagne ci jàngoo doo mën a génne sa bopp biir aéroport bi. Il faut nga jàng xam gi fi kii nu mu lay jox, da lay wan ligne bi nga war a dem ak avion bi. Boo ah déedéet, du feles kii la, dafa mel ni caméra su kii la. Waaw, da lay wan fii nga war a jaar, wal bi fii, wal bee dem Dubaay mu nga ne, wal bii nii. Waaw, boo demut, boo jàngut doo ko xam. Kon boobu loolu mooy aéroport. Aéroport 160 avion yëpp benn dëkk moom ko mooy Istanbul. Boo demee Dubaay dañoo ber Istanbul. Ah, Dubaay dañ leen a sànni fële, wutal leen seen place. Dubaay aéroport boo fa taxawee xam ne ba si góor a koy bay. Ma laaj gone ya lu tax Dubaay rafete ni, ñu ne baay ak doom ñoo ko defar. Ma ne nu mu ko defaree, ñu ne baay àll la woon, baay bi ak doom ji ñoo liggéey lii. Ma ne ana ñu ne ñooñu ay roi la ñu nekkuñu fii, ñu nga Abu Dhabi. Fii ku fi nekk fi mooy Dubaay, Dubaay kii Dubaay commerce bi fii la. Loola la bëgg Ousmane bëgg a indi ci réew mi, ñu bañ. Waaye nangu leen, yeewu leen. Ay Sénégal bu ngeen dee nelaw, yeewu leen, déglu Ousmane Sonko ak Diomaye Faye mii ak El Malick Ndiaye, ñu yóbbu leen Sénégal fu ngeen ko bëggee. Seen doom yi ñëw barki gannaaw suba ak ñi fi nekk ñëpp am liggéey. Waaye ngeen sëgg ci ñii ci télé yi di fen di teg rek. Bu nu jógee li ñeex ñeex, ah dégg naa de, dégg naa jooju ngeen di tëj seen nopp yi ca xippi xool li Ousmane wax ak Diomaye.